Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ndànk rek sa waay. Ndiolé, ñu ngi lay nuyu, di la masaw, di la jàllin bokk. Waaye lii lan la tey di huitième jour yi nga xam ne mooy huitième jour Aziz Dabala, nga ñëw ak sa kàddu njaal, waaye nga ñëw ak tey jaale si sa doom, ndax ku ne xam ne ni nga meloon ak Aziz, sa frère la woon waaye sa doom la woon. Bi nga tàbbee tey ci bis bi muy huitième jour, asamaan si ni mu niisee moo lay wan ne Aziz borom cër la, loo yëgaat?
Waaw, sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di jaale Sénégal la ñu koy jaale ak monde entier, di jaale nag rawatina waa Pikine, parce que ñun bu ñu nekkee ci banlieue bi, lu dal ci seen kaw rek daf ñuy daal di dal ci suñu kaw. Tàmmuma nag dëj sax may wax ci lu demee nii, mais daf du ñàkk. Baal leen ma, ñi ngi noddu, mën naa xaar ba ñu noddu ba pare, maa ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf kon.
Déet déet déet, grand, damay soxla.
Nit ku am personnalité, nit ku di doom Pikine.
Yàq image am quoi.
Yàlla def tey nga nekk waaye lu dal seen kaw sant ñaari
Mais bu lay wër la.
Gaay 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 gaay.
Waaw, di sant Yàlla. Sànq bi ñuy commencé dañ doon julli, moo tax ma arrêté wax ak yéen, di bokk ak ñëpp naqar.
Yow tey solo nga ma de.
Ñëpp bokk ak ñëpp. Di ñaanal Aziz, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Nekkoon nit ku baax kuy bégalaate, waaye di man xam nga yu mel nii du ma mën wax parce que xol yëpp a tooy, ndax kuy jaboot jaboot la, te tey ku mu daloon ci yow mbaa mu dal ci sa frère nii lay mettee.
ñaan rek,
Di ko ñaanal rek njaboot bi fi bàyyi, Yàlla na ci Yàlla teg loxo, Yàlla may leen xolu muñ, parce que ñun ñëpp la metti. Bu ñu sañoon ku Yàlla di jël sa bakkan dina ko jëlee ci anam yoo xam ne dañ naan Yàlla moo ñëw, Yàlla moo ko dogal. Mais métti nañ ñun ñëpp, ñun ñëpp métti nañ ba ñu ko déggee ba tey. Man mi ngi ma fekkoon ci yoonu Touba bi, ma jóge Amérique, biñ ne gannaaw suba la màggal gi laa ñëw, jóge Amérique, jël sama saak dem Touba. Waaye bi ma ñëwee ñëw naa ci Yàlla Yàlla tamit di ñëwaat bokk ak nag. Mais dañuy ñaan rek nañu yërëmante, nañu yërëmante te xam ne ñun ñëpp ay jullit lañu, parce que kum doon yow di yow, ñàkk dafa metti. Maa ngi gis ku mel ni Amina Poté, gis naa ko démb mu nekk ci live fam, wax wax bu rafet di ketal Aziz. Ma kontaan ci trop, parce que mënuñoo ket Aziz ñëw, waaye xëy na mën nañoo dajale somme boo xam ne dinañ ci mën a jàppale seen waa kër, parce que nag ki nu jël soutien de famille nga xam ne moo dem tey, soutien de famille bu famille yaakaar. Kon bu nu amee koo xam ne ay ndimbal la yoo xam ne waxuma ne nag seen waa kër ñoo ma yónni, waxuma dañ ma ko yónni, waxuma dara. Damay ñaan rek bu ñu amee ñu nu mën a dimbali, ku nekk ñu génne même bu dee dërëm, xeebuñu dara, ñu jàppale ko yaayu Aziz, parce que nag doomam ji dem lu ko indiwaat yombul, waaye xëy na lu ko jàppale rek mu remplacer ko ba mu mën cee jàppale ko, ndax doom bu la dee jàppale lu mel ni yóbbu ko, buñ la doon indil milliard sax soxla woo ko, mënu ko fay, waaye xanaa rek mu nekk geste bu rafet boo xam ne dañ ko koy jàppale rek te Yàlla tax.
D'accord, loolu maa ngi ciy waxtaan, parce que boo xoolee interview ma ci def démb, commentaire yi ñu ngi koy wax Fadel ubbil cagnotte bi. Dama dul bëgg a profité di wax, mais ñu ngi ciy liggéey.
Bëgg naa, bëgg naa.
Buñ ci paree dinaa la woo.
Yow nit ku baax nga.
Ñu mën cee fësal, parce que am na kilifa yu pare pour jàpp ci.
Waaw.
Comme ay kilifa.
Yónniw ñu ma nag, parce que damay wax, bugguma ñu ne Ndiolé moo wax ne nangam, kenn yónniwu ma, man maa xool muy lu rafet rek, te gis naa la yow ngay dox ci tànk jéego yoo xam ne mënuma eggale sax li may wax, parce que Ngeen baal ma ak, waaye bu ma sañoon rek ñu ut loo xam ne ñu jàppale famille, parce que soutien de famille moom ku nekk da nga koy xool ci sa bopp.
Man it li nga Du dëgg rek.
Ñun ñëpp dañuy daw ngir suñu waa kër, ñun ñëpp dañuy daw ngir suñu famille. Kon lu mel nii ku mu dal rek mun la jàppale te Yàlla tax tamit doo ko bañ. Kenn yónniwu ma nag, man maa wax rek sama avis loo xam ne dama ko wax rek pour ñun ñëpp, xeebuñu nag dara. Borom 100 bi, borom 1000 francs bi, ku ci mën a barkeelu rek na barkeelu, mu doon lu takk loo xam ne dañ koy jàppale yaayu Aziz, ndax buñ ko indiloon milliard sax doyul, ndax ñàkk doom dafa metti, surtout doom joo xam ne dafa la amal njëriñ, doom ju la yàgg a jàppale.
Kenn mbaar la.
Aziz nag ñun artistes yëpp ku nekk bégal na la, àndandoo naa ak yow liggéey, nga am naqar mu am naqar, ku ci nekk loo ci mën rek te Yàlla tax, xeebuñu dara. Amul lu ñuy jël di ko wane naan maa ko def ci Aziz, non non, Am rek na indi ñu boole la ñëpp am ñu boole yóbbul yaayam te Yàlla rek tax. Santuñu ma ko nag, mais maa gis mu rafet Ñu baal ma ak bu fekkee mën na nekk, ndax gis naa Amina Poté démb di ko def ak ñeneen ak ñeneen, ma gis ñu di ko def, mu doon lu rafet, ma bëgg ñu ñëpp ñu àndandoo ko ñu def te Yàlla rek tax.
Xam naa loolu.
Maa ngi jégalu bu baax, ngeen baal ma.
Jërëjëf. Sa diggante ak Abdou Aziz dafa mel ne saa su ne boo yeewoo muy gën di yees.
Waa, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di yeesalaat suñu njébbal bu baax a baax, di wax ne métti bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, parce que li may wax ne waxuma Pikine waaye àdduna ñëpp a métti lu lii. Te dañuy ñaan Yàlla rek Aziz Dabala ñun ñu ko xam ànd ak ñoom bu dee sax 5 ans wala 6 ans fecc koog moom, àndandoo ak moom, ñu ngi koy jaale ñëpp, di ko masawu ñëpp, waa Sénégal, waa àdduna sax laay wax, ndax lii ñëpp la metti, parce que ñun dañuy wax naan Pikine soo laalee kenn laal nga ñëpp, rawatina na mu doon lii wàcc suñu kaw du lu metti loo xam te ne àddina la laal. Ñu koy jaale yaayam, di ko jaale suñu mbokk artistes yi nga xam ne suñu groupe bi nga xam ne tey kenn manqué wul, ñëpp a bàyyi seen te ñëw, kenn amul lu la neex. Man xaw ma kañ laa gëj a nelaw ci àddina, parce que lii dafa metti, lu metti dal Aziz. Kon dañuy sant Yàlla, julli ci yonent bi, di wax lii Yàlla na fi gëj, Yàlla bu mu fi gaaw amati, mais ñu ngi koy ñaawlu nag.
Lan ngay masaw tam xale bi nga xam ne moom moo di Waly, àndoon ak Aziz ngir cofeel, Yàlla ne woon ñooy bokk bis bi ñuy faatu, ñoom it ñoom leen naqari lool.
Ba léegi rek ci mbëggee la, ndax ki nga xam te moom nga ne moom nga bëgg nekk ak moom ba tey Yàlla jëlandoo leen, kon moom mbëggeelam ak Aziz gëm naa ne lu sincère la woon. Ñu ngi koy masaw, di masaw famille am, di masaw képp ku ko xam ak képp ku mu nekkaloon, di leen masaw, di leen ñaan métit bi ñun ñëpp bokk nañ ko moom, waaw.
Man Bassine, lan nga dund ak Aziz tey lu des sa bopp loo xam ne tey mu daanaka mënatu la génn?
Waa ndeysaan, lu baax ndeysaan, bu ñu mësaan dem di fecc clip da ngay gis bu ñuy solo mu ne ay waay waxtu julli bi jot na de, kaay leen ñu jullee pare, suñ jullee pare ñu eggale.
Moom Aziz.
Aziz jin Aziz Dabala ci boppam. Juglee ñu julli, buñ jullee pare ñu soog a eggale. Loolu laa xam ci Aziz, ak koo xamante ne fu mu toog kenn du ñett. Aziz fu mu toog kenn du ñett, day reetaanoon nit ñi, am joie de vivre, ba pare amoon mbébét ci yaayam, mbébét gi mu amoon ci ndayam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom mottali, Yàlla na ko Yàlla suñu borom teg loxo, parce que nag yaayam ku ko gis xam ne mag la, mais am na lu ko metti, parce que Aziz du woon Azizu yaayam kese, Azizu fameem la woon, ay jarbaatam. Maa ngi gis benn sëram démb ñu dafa waroon teggi natt pour jënd ko télé. Maa ngi ñaan kooku tam Yàlla na ko Yàlla teg loxo, mbébét bi mu amoon tam ku ko mën ak ku ko mën a jàppale ci loolu nga taxaw ci. Ñun nag tey boole nañ lu ñu am ñun ñëpp ñëw gis si yaayam teg ko ci loxoom. Mënuñoo indiwaat Aziz, waaye liñ mën mooy ñëw rek bokk ak moom métit bi, àndandoo ak moom métit bi. Lii ñëpp la metti, ñëpp la metti, ñun xamuñu lu ñu màggal, ñëpp la metti, ñëpp. Ñu ngi ñaan nag jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, ndagam Yàlla moom mooy lépp, nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla.
Ñu ngi lay masaw bu baax di la gërëm ci
Maa ngi leen di masaw yéen tam, ndax li ñu amee lu ñu metti, yéen noonu ngeen amee lu ngeen metti, ndax su ngeen sañoon tey seen micro yi du ngeen ko taxawal fu dul jàmm ak salaam ak foo xamante ni jàmm rek moo fa wàcc. Su ngeen sañoon tey foofu ngeen taxaw, mais comme Yàlla ak dogalam, lii daal dañuy teg lépp ci loxo Yàlla, di ñaan justice rek lépp gën a leer.
Jërëjëf Mame Bassine, muy kàddu yi Mame Bassine. Sant Yàlla ci li nga xam ne moom fi indi ba léegi, yaakaar naa ni ñu ngi dox muy génn àdduna Aziz ak xale bi nga xam ne moo di Waly. Li ma waxoon nag ci njëlbéenu wax laay wax ba léegi.
Ndax seen mbokku jullit la. Man nag Yàlla dafa defoon dëj bi daf ma fekk Touba. Biñ ma koy annoncé sama buntu kër, fekk na ay 2 heures du matin la may dem Touba. Looloo tax xëy na gisuñu ma woon. Maa ngi nag jaale mbokku Aziz yi, di jaale yaayam, di jaale képp rek koo xam ne ay soppe Aziz nga, di ko jaale Association des danseurs et chorégraphes mbalax du Sénégal. Yàlla def nag fan yee dama juumoon sax ne kii laa nu mu tuddati, ne da trésorière la, mais daf ma fekkoon ma nekk ma stress bi jàpp ma, mais man maay seen secrétaire général, Pa Moussa di seen président, donc ainsi de suite, Ndeye Guèye ak ñoom Khady Diaw ak Aïda Nar Fall. Kon maa ngi nuyu sama mbokku artistes yi nga xam ne ñoom it ñoom laa bokkal liggéey bi, bokk ak ñoom génération, ñu teew.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.